Ay ca murit, Touba ca kanam, Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di sant kilifa yi Touba ca kanam yi ñu bokkal liggéey bi, Serigne Abibou Mbacke ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou ak mboolem kilifa yi ñu bokkal, di sant bu baax Alaaji Serigne Takko Mbacke. Noo ngi nii ci liggéeyu Touba ca kanam ci wet gi nga xam ne moo jëm ci wàllu leeral dëkk bi. Ñoo ngi amaat mbégte bu baax di sant Yàlla ci ginnaaw biñ ko tàmbalee programme bi ak léegi, ñu jot fee indi 1960 lampes monté ko ci dëkk bi, indiwaat fi 3000 lampes monté ko ci dëkk bi. Tey ñoo ngi nii tàmbalee réceptionné 5000 lampes yi nga xam ne moom la ñu mujjee commandé ci 2021 bii. Conteneur bi ci njëkk mi ngi nii taxaw ñu koy déchargé te mu toll ci ñetti conteneur, nekk 5000 lampes di 5000 lampes yoo xam ne moom la ñuy monté ci poto lampe yi, ci qualité lampe bi mu baaxoo doon, muy ay lampe LED yoo xam ne 100 watts lay doon, yoo xam ne tamit dafay am capteur boo xam ne mooy taal boppam bu guddi jotee, mooy fay boppam bu bëccëg jotee. Muy lampe yoo xam ne lampe yu méngoog fi jamono toll la, ndax duutoo sonnati ci ay contact ak yu koy fay yu koy taal naan lakk naam lakkut. Lampe yooyu nag indiwaat nañ ci nii 5000 yoo xam ne fas yéene nañoo tàmbali montage bi, donte nag suñu digganteeg màggal ci 25 fan lay toll ci atum 2021 mi, waaye li fi xaj danañ ko ci xajal, li ci xajut na buñ màggalee ba noppi ñu doog a wéyal montage yi. 5000 lampes yi ñu mujj a indi, boo ko booleeg 3000 yi ñu njëkkoon a indi, boole ko 1960 ya ko jiitu woon, day nekk 9960 lampes yoo xam ne Touba ca kanam andi na ko, fas yéene ko monté ci dëkk bi. Lampe yi nga xam ne moom la ñuy wooyee lampe buntu kër, dañ koy wax lampe domestique yi, te ñu seetlu woon nañu bari ci mbokki taalibe yi am nañ pas-pasu seen i buntu kër. Ñi nga xam ne lampe mbedd yu mag yi àggagut seen i koñ, seen i buntu kër bëgg nañ faa takkub lampe, jaayante ko, liggéeyale ko sëriñ bi ci leeru dëkk bi. Biñ ko tàmbalee nag ñu gis ne nit ñi dañ doon dem rek jënd lampe bu mu doon rek ñëw takk sa kër. Lampe boobu mën naa am du doon lampe bu war a yàgg ci mbedd, mën naa am tamit muy lampe boo xam ne la muy consommé ci courant dafa dana bari. Touba ca kanam daa ciy xalaat ne bu ñu wutee lampe boo xam ne consommation bu néew lay consommé ci courant, ba noppi am éclairage bu doy bu mën a méngoog buntu kër, ba noppi tamit mën a am yàggug mën a nekk ci mbedd, ñu indi ko fexe ba njëg gi jàppandi ci ku ko bëgg. Nga xam ne Touba ca kanam moom day fexe ba nit ñi mën cee jot rek, waaye du lu ñuy wute bénéfice. Loolu lampe yooyu tamit 2000 ñëw na ci nii ngir ku ko bëgg fii ak màggal, boo jokkoo ak waa Touba ca kanam ca ña ko yor ca siège ba, ñu mën la koo toppatoo. Loolu nag mi ngi bàyyeekoo ci 200 yi nga xam ne moom la murid yi jox Touba ca kanam weer wu nekk. Mi ngi bàyyeekoo ci ñi nga xam ne am nañ pas-pas ak gëm-gëm ne ab njàngaleem sëriñ bi daf caa bokk ne doo toog di xaar lu ñu la defal, da ngay jamono bu nekk da ngaa war a jiitu jàpp ne li nga war a am lépp yaa ko war a fàggul sa bopp, ku la ca fekk nga xam ne fekk na la ca. Du ñu fàtte mukk commune bu Touba bi nga xam ne éclairage public seen domaine de compétence la, waaye bi Touba ca kanam ñëwee bëgg cee dugal loxoom, yaatal nañ ko ci, accompagner nañ ko ci, ndax it courant bi nga xam ne tax moom la lampe yi di doxee, loolu commune bi moo koy lijjanti ak Senelec, ci domaine de compétence yooyu la bokk. Kon noo ngi sant bu baax mbokki taalibe yi, di wax ne liggéey baa ngi nii, Touba ca kanam moom laaj lu ñu mën la di ko def fu ñu xam. Di sant bu baax sous commission leeral bi nga xam ne sëñ Xaadim Dieng mii ci sama wet moo ko jiite, te di ci def liggéey bu am solo te nekk ci ron commission réalisation. Di sant waa Touba ca kanam ñëpp, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ko taxawu ba mu agsi fii, commission des finances, sous commission achat, sëñ Mafari Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo ko taxaw ba lamp yi mën a agsi fii, ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci jaajëfal, di wax ne liggéey baa ngi nii, laaj lu ñu mën def fu ñu xam. Weer 1000 francs yi daal buñ ci taxawee te sax ci te way ci deng te ci soññi suñu bopp, di ci soññi njaboot gi, lu ñuy ñeewee beneen dëkk ci ak defaru ci wàllu zahir, Touba dana dem baraw leen, ndax borom fàggu na ko. Te it loolu ji nañ ko ci taalibe yi, ci taalibe yi ya jiitu woon, taalibe yi ca topp ba mu agsi ci ñun. Ñun nag rawatina ndaw ñi, li war ci ñun ci jamono ji mooy ñu marqué suñu jamono ci liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéey bi moom liggéey buy dem la, liggéey buy wéy la. Kon nag li gën mooy ñun ñëpp ñu fexe takkatoo dugal ci suñu loxo ba lu ñu bëgg ñu am ko, lu ñuy ñeewee beneen dëkk Touba mel na ko raw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca murit, Touba ca kanam, Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp.